Bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Ladoum TV. Ladoum TV.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Ladoum TV.
Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram.
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 33 ba tey fii ci esplanade stade Amadou Barry, cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue. Ñu taxaw ak un très grand champion, ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV. Gannaaw bu nuyoog téléspectateur Ladoum TV nag, ñu gis ko mu téye fi benn agnelle bu rafet, xaw ma agnelle la, xaw ma espoir, mu présenté ñu kii, macha Allah, robe bu weex bi.
Asalaamaaleykum, di nuyu mbokk éleveurs yi, di nuyu Ladoum TV, di leen kontaante, di leen wax bisimilah, dal leen jàmm ci cercle des éleveurs de la banlieue. Ñu nekk ci li nga xamante ni mooy sunu cinquième édition bu CEP de cercle des éleveurs de la banlieue, ñu defee ko fii ci esplanade terrain Amadou Barry bi. Waaw, man maa ngi tudd Omar Ngom, yor bergerie bi ñuy wax bergerie Cheikhul Khadim. Waaw, macha Allah, yaakaar naa ku dugg sa fekk fa Omar Ngom di nga xam ne Omar Ngom du fa gan. Waaw, ndax édition yëpp dama participer. Waaw, kii biiraay kii mooy Assoumane Thiam, ma tuddee ko soxna Sëñ Xaadim Sène. Papaam nekkoon benn maal bu ñuy wax El Maestro. El Maestro doomu Lat Sukaabe la woon. Moom espoir la, fi mu toll nii am na 18 mois. Waaw, espoir la, yaayam nekk doomu Malaw. Malaw moom kenn dootu ko laajte, ndax deuxième édition moo jël première, troisième édition ñëw doomam ñëw jël première jeune mâle, te Malaw moo jur yaayam, waaw.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, loolu mooy kàddu yi Omar Ngom, borom femelle yu teng yi. Omar Ngom, borom femelle yu toog yi, borom femelle yu pare yi, macha Allah. Omar Ngom day dox yoonam, dara du ko faqasal, macha Allah, laf cat. Tey jii nga gis agnelle bi mu indi, espoir la, mu nekk premier portem bi mu téye nii. Nga xam ni Omar Ngom daal du ay foo, du ay caaxaan. Nga xam ni agnelle boobu, femelle espoir boobu, fi mu bokk deretam, oh là là, beneen affaire la. Ba tey rek ci biir box bi, macha Allah, gis nañ ñuy téye beneen agnelle bu doy waar moom tamit. Ki mooy kan, Umar?
Waaw, kii mooy maîtresse.
Maîtresse.
Maîtresse moom tamit rax yaay xar bi ma déplacé léegi lépp, moom espoir la moom tamit.
Macha Allah.
Waaw, am na 19 mois, am benn porté. Yaayam nekk doomu góorgóorlu, góorgóorlu, yaayam nekk sëtu góorgóorlu, góorgóorlu doomu lamp direct la, ndax baawaan moo juróon yaayam. Waaw, papaam aussi nekk xel comme sans fixe Abdou Fall Bassirou Diop, de passage maa ngi koy nuyu di ko remercier bu baax. Moom aaloon maalam mu def tour sama kër. Amoon ci doom yu bari, wax dëgg Yàlla, mu nekk xar yu neexoon jaay. Ma benn bii laa ci dese, ma tuddee ko maîtresse.
Tubaar fakal.
Mu nekk espoir bu doy waar, macha Allah.
C'est maîtresse. Oh là là, elle est belle, macha Allah, macha Allah. Umar Ngom, borom femelle yu toog yi, borom femelle yu pare yi. Ki mooy kan, Umar?
Waaw, macha Allah, kii mooy Thiama, ma tuddee ko Faat Thiam, sama benn frère Babacar Thiam.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon sama lépp, mu nekk sama lépp, ma ko daan jox xar yi. Kii doomu Malaw direct la. Am na deux portées.
Macha Allah.
Mbote la bàyyi, deuxième portée moom la bàyyi kër ga. Yaayam nekk sët ci kii nga xamante ni mooy lees, lees nekk doomu Baye Fall, Baye Fall nekk doomu Ibou Kébé. Mi ngi ci deux portées, doomu Malaw, Malaw bi ma la waxoon moo jëloon deuxième édition bi, kii doomam la.
Macha Allah.
Waaw, moom moo am deux portées.
Macha Allah, macha Allah.
De passage tamit di ci sant Babacar Thiam. Wax dëgg fa Yàlla, dama ko jox maal mu dem këram def fa tuur jur femelle, mu jël femelle bi indiwaat ko ci Malaw. Malaw tëb ko, mu wàcce doom bu jigéen, mu yëkkati ko jox ma ko.
Oh là là.
Muy sama rakk, sës ci man, wax dëgg Yàlla doon ma jàppale Macha Allah.
Waaye élevage partage waay. Macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin.
Macha Allah, lii mooy élevage partage. Tubaar fakàlla. Ba tey rek beneen femelle encore day ñëw, ñu boole ko ci présentation bi, Umar.
Waaw, kii mooy Zahra, nekk doomu Malaw, ay seex lañ woon. Waaw, seex bi dama ko génne.
Moom tam mi ngi ci troisième portée, moo yor mbote bi. Mbote bi am na léegi 12 jours. Ah, yaayam nekk doomu baawaan, mook espoir be ñoo bokk benn yaay. Waaw, Malaw moom mooy papaam. Malaw moom yaakaar naa kenn dootu ko laajte.
Macha Allah.
Kii ñii ñëpp maa leen juddule seeni maam yëpp.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, seen papa Malaw aussi tam maa ko juddule.
Oh là là.
Waaw.
Tubaar fakàlla, lii mooy élevage. Boo xoolee tey Omar Ngom, sujet yi mu exposé fii ci cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue, seen papa, seen yaay, seen maam ñëpp moo leen juddule. Macha Allah, tubaar fakàlla.
Waaw nag daa am lu ci xaw a garaaw quoi, parce que boo xoolee ñëpp exposé indi ay mâle.
Waaw.
Mu exposé ay femelle kese.
Foofu lañu doon ñëw tuuti rek.
Indi mbote.
Lu waral loolu?
Waa léegi boo xam naa nag ko gis di nga laaj lu waral loolu, parce que boo xoolee mbote yi ngay gis, mbote bi war na am léegi ay 12 jours, beneen bi am na un mois. Ñoom seen papa ñëwul, seen papa tànk bi mooy metti.
Macha Allah.
Mais nag roi Salmon moo jur seen papa.
Ah.
Seen papa yaayam ak kii ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, mu ngoog.
Roi Salmon bu Latir Cissé, éleveur Sénégal yëpp xam nañ ko.
Borom madame Cissé.
Madame Cissé, doom bi mu doon nàmpal ñebe bi tam jaay ko Yaya. Papam moom la ñuy wax roi Salmon.
Ndeysaan.
Dama si am ñaari doom, góor ak jigéen. Bu góor bi moom moo jur mbote yi, moo waroon a ñëw, mais xam nga rek.
Macha Allah.
Waaw, daa am
seen baay ñëwul, daa yóbbante.
Waaw, nekk meilleur mâle nag.
Macha Allah. Oh Omar, nga fàttali ñu bergerie fan la nekk ak seen numéro téléphone.
Waa, contact bi mi ngi si bâche bi, bergerie Seexul Xadim la, maa ngi dëkk Pikine Icotaf, jàkkay Murit. Boo ñëwee foofu, numéro bi 78 la 291 02 18. Am na 668 17 19, boobu moo nekk Tigo bi, 76 668 17 19. Bergerie Seexul Xadim bu Omar Ngom.
Jërëjëf.
Ladoum TV
mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum.